Aoudu billahi min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xàq te di leen baal. Waaye mbokk yi, tey ñu fas yéene indi ñaan gi nga xam ne daa baax a ñaan ci weeru koor lool, muy: yaa rabbi allahuma sallimni abad min ramadana wakfini kulla nakat wa sallimanna ramadana bi tamaam summa tasalliman hu minni ya salaam. Mbokk yi, mu ngoog. Ba tey tamit baax naa def bis koor bu ne nga wax lii: yaa barru yallahuma wa rabba ramadan wa rabba kulli ma tafa mastabaan fa ramadana zaihi qadin saram wa bi jamii alfawzi wal gayri alam wa astaizu bika min an taxruba alsamsu fi yawmi haza maaraba waliya zanbun qad tuwaizan ya bihi alayya yawmati rabbiya wa qabal ziyamiya bi jaahil mu'tama wa sallin alayhi summa sallima. Mbokk yi, mu ngoog. Ba tey tamit baax naa def saa soo dogee nga wax lii: xamdan liman aanani fa zumtu wa zaaqa li risqan bi aftartu fa laka waxdaka ilahi zumtu zumma bi xudratika xat aftartu falaxfiran jamia ma qadamtu yaa xaafira sanbi wa ma agartu wa kullama asrartu aw ahlantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta ghini adabaka almujalla yowma alqiyamati bi jaahi Mustafa wa salli alayhi summa sarifa. Mbokk yi, ngoog. Waaye ginnaaw loolu dañuy indi naafile tey gi, muy guddig juróom-ñeenteel gi. Guddig juróom-ñeenteel ga, ku ci julli, ku ci naafile ñeenti rakaa bu ci ne Faatiya benn yoon ak tawat yada ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon, qul huwallahu ahad benn yoon, des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcc na ab kaamil. Te des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram. Mbokk yow, salaamu aleykum wa rahmatullah.